Ne gis nañ ko ci Taxawu Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi. Divorce boobu le, yaa ngi ko doon xaar wala? Parce que on peut dire que
Maa ngi ko doon xaar kay. Non, xam nga ñoom nag, gis nga nit da ngay def loo mbir, da nga koy def loolu man. Mënuñoo bind garab gi. Yëpp day am date de péremption. Nga def date de péremption bi ne waxtu tel, maanaam tey nga ne décembre 2023 lay jeex. Mais ñu yegg si décembre 2023, nga bëgg mu dem ba yegg décembre 2024 wala mi
Day varier.
Mi janvier. Day varier. Li ci gën a kii, li gën a yanu maanaa sax, boo nee décembre la. Peut-être que buñ yeggee septembre wala octobre wala même août sax mu jeex. Loolu mooy wax ji. Xam nga loo xam ne kuréel goo xam ne da nga ko teg ne pour les locales la ak législative, suñ fi yeggee élection, ku ne bàyyali sa waay. Mais buñ tollee deuxième tour mu jeex. Loolu dafa waroon a jeex. Mais beneen mbir am ci biir. Muy su amee ku wor askan wi, ñoo leen boole woon dara muy coloré gu ñu bokk mook askan wi. Dañu ne mbëggeel weñ guy taaweeku la.
Dëgg la.
Maanaam ñaar ñu ko seq. Ku njëkk a bàyyi, lor nga sa morom.
Lor nga sa morom.
Kan moo njëkk a bàyyi? Day leer. Xam nga bu Ousmane Sonko taxawee ne Macky mi ngi dalal sax benn leader ci opposition bi pour wan leen ne diw danaa ko nangam. Mais loolu bu ko waxee, xam nga Bart dafa yàkkamti woon ku wax ak moom. Maanaam gis nga boo defee yëfi caay-caay ba mënatoo xool nit ki, da ngay bëgg nit ki moo lay njëkk attaqué xuloo. Dama lay jox exemple. Amoon na benn théâtre Sëñ Ngañ bu mu daan tourné par corps. Moog Rouba Sey. Te Rouba dem nduggi. Soxna Sëñ Ngañ wuti wooyu beneen xale bu jigéen nekk ak moom si néeg bi quoi, di def seeni yëf. Rouba jógee marché, añ rideau bi rek seen leen.
Seen leen.
Mu delloo ndànk, daal di dem wëy di togg añam. Xaw ma di defar ndom nduggam ak yooyu. Sëñ Ngañ génn gunge ndaw si. Ndaw si dem, mu ñëwaat toog. Rouba waxut ak moom dara rek. Lu mu def xaw a yëngali kii karaas karaas, Rouba ne tekk rek, mel ni dara xewut. Toog ba mu yàgg mu ne ko da nga wax de. Maanaam gis nga boo defee yooyu, maanaam li Voilà, foofu da ngay am problème.
Mbaa du wax par la force.
Moo tax bi Sonko waxee loolu, mu jël affaire bi muy occasion pour mu tontu ko. Xam nga même bu doon Sonko leader bi lay waxal sax.
Parce que moom nekkul leader quand même.
Waaw, heureusement. Xam nga moom wax na sax Sonko mosut a prononcé Bart. Même am na coow lu ñu amoon. Yaakaar naa Ahmed Aïdara ak gars yi noonu. Mu daal ñëw ne ko Bart doo leader.
Doo leader.
Kon buy prononcé le mot leader, kon Bart mënoon naa xam ne bokk ci.
Bokk ci.
Beneen bi mooy loolu bu ko Sonko di dénoncé, nekkul pour leader boobu sax, parce que yow da ngaa ñëw ñu wax la, amaana yaa ko wax sax, yow yaa fa dem. Te man li ma jàpp mooy la fa kii dem.
Bart.
Kooku ko wax nu mu tëddee leader boobu, man jàpp ma ne Bart la de. Xam nga Bart nag bu jëlee boppam teg ne moom importance ba diggante Macky ak Sonko, bu ñu waree wax ci moom la ñuy jaar, boobu la xamul. Maanaam xam nga li gars yi di wax, cuuj day xam lekkam. Non si xam nga mën naa am nga mën ci dara. Mais diggante Bart, diggante Sonko ak Macky, ñi fi mën a dox pour dox ci jàmm wala àtte, sëriñ saa ngi fii. Yeneen ay personnalité yoo xam ne nii ci patronat, nu mu tudd, patronat bi lañ bokk. Ak ñu bari ñoo xam ne war nañ ci mën a dox. Macky mën naa jaar ci ñu ci dox. Kon bu Sonko wax rek, ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi, loolu sérieux wul. Beneen bi li Sonko di wax noonu, leader ba taxul muy wax. Parce que bu nee dañ ko woo pour ne la, mu ne ko danaa fexe, am naa gis bu mooy daaneel kii. Yow waxu la ne kaa ñu ànd man ak yow daaneel Sonko. Mais kon loolu bu ko Sonko waxee, loolu du problème. Mais Bart jël combat boobu, kon déjà moo njëkk a wàcc. Khalifa waroon a mën a recadrer Bart, defu ko. Mais nag foofu pour man même Khalifa sax du ma ko fa blâmer. Parce que bu amee ku tooñ entre Khalifa ak Sonko, dans le premier temps pour man Sonko la. Parce que Khalifa dafa nekk leader Yewwi. Sonko nekk leader. Sonko biir partem la war a res ak yu demee noonu. Su Khalifa tegee lu mu arrangé wut, ñu waxtaane ko ba juboo. Mais maanaam Sonko warul woon a outrepasser ses prérogatives, parce que Khalifa nekk war a tànn diggante Soham ak Bart.
Ak Bart.
Yow nga daal di jël ak sa doole ni mu baree, nga jóg rek pensé wu ci kii booba nag Bartaa ngi topp Sonko di ko maxar yàpp.
Dar ko.
Voilà, ba nga gis ci bu ngay fàttaliku meeting bu mag ba woon fee ci xaar yàlla, mu taxaw ne Bart mennam Bart nga mën a jox Ndakaaru te di ko jaay Macky. Kon Sonko juum na foofu. Kon da ngay gis ne foofu pour man Sonko moo wañ loxo Khalifa foofu.
Effectivement.
Ba tey loolu boo xoolee taxawaayu Khalifa après neexu ko. Même man mii nga xam ne Yàlla xam na ne voilà, man soo am ci boppam ay waa këram bi ñuy dem ci jublu ci élection kii yi nu mu tuddati, local yi.
Local yi.
Man seet si nañ ma ne ma pour danaa nekk conseil, jox ma ci rang bu baax. Mais man dama taxaw ne man grande coalition bi laay àndal mu Yewwi, parce que lu naqari Macky neex ma, te lii naqari Macky foofu lay jóge. Moo tax ma dem ci. Mais foofu damay wax ne kon Khalifa waroon na recadrer kii, mais Barth it dafa am beneen agenda bu muy jouer. Maanaam war na Sonko, mais dafa war Khalifa yi teg. Te même Khalifa mi ngi koy bëgg a nànd, parce que xam nga wax ji wax feeñ. Bi mu naan yow kii mag la, benn élection rek la mën a dem après nangam nangam.
Effectivement, mi ngi ko doon wax Sonko.
Voilà. Kon bu am na lu muy def loo xam ne yow léegi Khalifa, ma jox la exemple. Khalifa su demul woon ci Macky, par force dinañ ko bàyyi, parce que déjà ñoom ñoo fa ëpp doole ensemble. Suñu toppeek Macky ak seen doole ak dynamique boobu am, lu ñu leen bëgg a defati, askan wi danañ taxaw, danañ jóg ak yu demee noonu. Kon toogoon ci opposition bi dox ak sa ngor moo gën a yomb dem di jébbalu ji ci Macky, ndax askan wi sant la loolu.
Voilà, effectivement.
Li la Macky def yëpp gis nañ ko, ànd ak loolu ñu ñëw jox la ko.
Jox la ko.
Kon xam nga ne askan wi ñoo lay jox doole. Macky du moo lay jox doole, parce que bu la doon jox doole du rëq sa ndigg fële. Dafa dem ba xam ne yaa ngi am doole, beneen doole boo àndee kii am doole mu ñëw bëgg laa baal. Li nga mën a mën a ànd ak Sonko, mën a ànd ak opposition bi xeex ko am ko, loolu askan wi leen koy jox. Bu ëllëgee feneen foo soxla moo la fay jox. Mais boo demee ci Macky, mais yow jeexal nga. Tey bu élection locale ñëwoon tey, Barth du gis sax maire yi ba buntu maire yi, waxantuma bay dugg ci biir. Kon askan wi, li Sonko waxoon bi Macky ne ku gedd sa yaay ay, Mu ne ko askan wi sama ndey, su ma geddee mu may ma ko.
Sa yaay ay.
Loolu mooy waxi ku kii, parce que lépp askan wi la. Ousmane Sonko li mu wax ni yoru dërëm bu mu jox nit ñi, au contraire nit ñi ngi koy jox, ñoo koy jox. Kon askan wi moo ma ta waxal. Askan wi nag ngor nga ko mën a jaay. Sénégal bul sonn, li ëpp ci Sénégalais yi dañu gore, lu ëpp ci Sénégalais yi dañu jub.
Effectivement.
Moo tax xooluñu ki am alal topp la, xooluñu ki am wilaaya topp la, dañoo xool ki nekk ci dëgg. Man nga ñëw nag tromper leen, jàpp ne da ngaa am wilaaya wala dara, parce que gis nga fii Sénégal toll, damay wax ndaw ñi nañu moytu. Ñu bari ñi ngi ñëw di def ay di leen wan ne ay am nañ dara seen bopp ak ci wàllu charlatan ak yu demee noonu. Parce que même ci côté charlatan yi dama ciy ñëw. Gis nga ni nga gisee Madiambal ay Cheikh Yérim. Xam nga man dama am sens amoon débat ak Aliou Sow Ndumbelaan. Mu njëkk ma wax ne ma Sonko du bokk. Ma ne ko foo ko teg? Mu ne non, en tout cas xam naa ko. Ginnaaw bi la Maïmouna Ndour Faye voilà dalal El Malick Ndiaye.
El Malick.
Mu waxaat la même chose. El Malick na ko loolu yaa ma ko yëgal. Kon ñoom xamoon nañu ne, xam nga ñoom xamoon nañu ne, xam nga Khalifa dem na fi di bindu ji.
Voilà, effectivement.
Ñu ne ko yaa ngi ci biir. Gëmeewu ko, dem woo huissier. Huissier bi ñëw constaté xam ne mi ngi ci biir. Ñoom xaaruñu sax ba gars yi dugalaat ko. Kon buñ la bëggee dugal, buñ la bëggee génne la. Mais booba lañ rocci Sonko. Mais comme rocci nañ la, faaw ñu notifier la ko. Moo tax Sonko moom sàcc bu doon raw jarul yàqe. Moo tax fi ñu toll loolu la ñu bëgg a tànte naan dafa forclos wala nangam nang. Yow koo xam ne yaa ngi ko tëj fi nga ko tëj, maa ngi dégg Cheikh Bara sax di wax naan fi ñu ko tëj daawul seetaan. Loolu tamit erreur la. Njaay jaat gis nga bëgg a justifier wane ne Sonko yëgul woon lii, soxlawul nga naan Sonko du seetaan Télé Sénégal. Sonko bu seetaanul Télé Sénégal, bon, loolu wax la pour man du ci yeneen heure. Man mën nga ma fekk du ma seetaan Télé Sénégal heure bi, mais mu am yeneen heure wala benn moment may jël documentaire, mais du seetaan Télé Sénégal. Donc loolu du kii quoi, du communication bu baax. Voilà.
Dafa jum daal ci côté
pour bëgg a tontu gars yi yëpp pour wan leen ne Sonko liirul, parce que problème bi mooy c'est écrit. Administration affaire yi du ay Sonko wax nañ ne ko génn, mais yow da ngay taxaw nii ne ma génn naa la rek ma taxaw
Non, non.
jëflanteeg yow. Loolu amul sens.
Déedéet.
Dafa am kayit guy wane ne génnee nga ma, loolu da nga ma ko war a bind, ma jot ci. Te boo ma ko bindee dafa war a am fu mu jaar.
Dëgg la.
Dafa war a dem sébi. La preuve en est que biñ ñëwee yebbu këram, te ko newu fi, fi muy résider lañ wax wala fi mu kii baatu résident. Loolu moo tax Ziguinchor lañ amale àtte bi. Loolu biñ ko defee ñëw fii ci hôpital bi joxe ko. Garde pénitentiaire yooyu ordre hiérarchique la ñuy dundee, la ñuy nekke.
La ñuy nekkee.
Tey bi ñu leen ko waxee dañ xam nañ ne waruñ koo décharger. Dañuy woo seen ki leen jiitu, Kooku woo kam ka ko seefe. Mu dem ba ci Bertrand Bocandé, Bertrand xool texte yi, xam ne lii waruñ koo defe fii, mu ne leen fee lañ koy defe. Moo tax bi nga gisee Bertrand Bocandé ñu ne wàcce nañ ko, man dama ne leen lii bettu ma. Parce que nit la koo xam ne da doon liggéey, li dafa strict, li mu war rek lay def, te boo xoolee ay soppite yu bëri la def. Moo tax man noonu rek laa koy gisee. Gis nga, parfois bëgg a gagner wala bëgg a kii bu mu tax, y a des choses yoo xam ne parfois xam ba ca quoi. Voilà, xam ba ca comme li ñuy wax, mais réew mi moo jaxasoo.
Dëgg la.
Li ma doon wax sànq ci charlatan yi, li ma charlatan yi nag, li ma leen di wax nii moom, Baara Ndiaye bokk ci. Waaw, l'exception dama ko ciy seeti, mais am na ñeneen ñoo xam ne da ngay gis ñu naan la Sonko fii ak kii, li ma gis, gis naa politicien buy nangam, fekk na ñoom c'est des idiots utiles, maanaam wala muy ñoo xam ne ay complice lañ. Comme ni ñu mën a def Cheikh Yérim ñëw jox ko information que ne rocc nañ kii wala nangam, mu toog di wax wax ci wax ak Pam Ngagne Ndiaye, dem ba mu yàgg maa ngi ko respecté ma nag. Dama di ko war naan ko dama ko waxoon ak sama duy analyse dara. Xam kan mooy analyse?
Kan?
Ku mel ni Pape Alé, mën nga ne day def ay investigation parce que fan la jëlee ci nguur gi. Te ñooñu amuñ intérêt mu jot ci. Cheikh Yérim bu defoon ni analyse ba xam li biir Pastef di def, maanaam investigation bu ko defoon ba xam ci biir Pastef, naa nekk yi kon journaliste d'investigation bu mat la mu doon. Quelqu'un comme Cheikh Bara Ndiaye, da ngay xam ne day def ay investigation parce que fi muy jëlee ba di la wax lu leer, ñooñu amuñ intérêt mu yëg Voilà, wala au moins mu nekk idiot utile, mooy mu am benn taalibe boo xam ne day ñëw yenn saa yi nag, ah, gars yi ñu ngi waaj a def, te fekk loolu nguur gi dañoo bëgg loolu génn.
di ko non non non. Loolu génn.
Loolu bu boobaa, mais Cheikh Bara da ngay xam ne loolu dalu ko. Ku mel ni Baye Mbaye MC, loolu ko daloon, maanaam dañ ko da jàppe woon idiot utile parce que Adji Sarr mënul ñëw andi vidéo bu 18 minutes moom Mamour Diallo muy wax, Mamour Diallo di wax, keneen di wax, nga xam ne lii ñii la, mu daal lay joxaat yeneen audio yoo xam ne moom moo naan diwoo ma nangam, diwoo ma nangam. Loolu pour rendre caduc audio bu njëkk ba la woon. Man moo tax dama ko teeloon ma ne leen Baye Mbaye MC dafa nekk idiot utile nguur gi. Jàpp ma ne seen complice la, mais seen idiot utile la. Voilà, mooy dañ lay wax ay wax yoo xam ne dañuy bëgg nga nettali ko, te buñ la koy jox duñ la wan ne bëgg nañ nga def ko. Xam nga man damay am yëg-yëg di delluwaat ci li nga xam ne mooy nekk ci réew mi, moo xam pièce théâtre bu ñu joué wala benn sëriñ bu ko ma moo ma gënal di wax ay Descartes ak yooyu. Boobu dama lay renvoyer ci beneen pièce bu suñu baay Lamine Ndiaye defoon ak jamonoy tey, moom Rama Thiam. Te mu takk ñaareel. Bu nekk ñaareel bi ci néeg bi rek, Rama Thiam di yëddu quoi. Muy yëddu ci guddi gi nii rek, dégg na ko quoi. Ñaareel bi di wax, kii ne ko bàyyi ko rek, dañ maa tàggee ndayam léegi, dama koy bañ a wax guddeem du ay nelawam du neex, ma bëgg a bàyyi ba ëllëg ma wax ko rek. Rama yuuxu. Ñu génn, mu ne damaa jaar ni jaar nii rek, ñu ne ma dégg na sama yaay dee na. Loolu mooy idiot utile, maanaam da nga koo jox lii, maanaam joxoo ko bonne information, li nga bëgg mu dégg nga ko jox. Loolu mooy idiot. Moo tax ku ne daf ko war di mën naa dal ku ne nag, même man mii di wax ni sax ci samay analyse, nit mën na ñëw rëcc la jox ma dara, mais man Yàllaa ma dimbale, damay jàng nan laay jëlee information ci ku bañ ab noonu, wala nan laay jëlee information ci soppe, parce que képp ku la jox information am na ci intérêt. Loolu moom bépp journaliste daf ko war a xam. Ku la mën a jox information am na ci intérêt. Yow nag yaay xool xam ne kii intérêt bi dafa bañ kii, nga xool la nga cay jël, bañ a jël lépp. Xool ko, càmbar ko daal. Ak kii ndax dafa bëgg ba nangam, bëgg nga nangam, mu jox la information, nga xool lan nga ci war a génne ak loolu. Loolu bu ab analyse dul intégré ci li ngay analyser, wala journaliste du ko intégré, da ngay am problème, parce que suñ borom nag daf ñu wax, yonent bi jottali ñu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu yooju. Loolu mooy dëgg. Lépp lu am da ngay càmbar quoi, da ngay janal sab gëstu.
Voilà,
Loolu boo ko defee, bañ ci leble, bañ ci fay bor, parce que mbir boo ci yeggee di ci leble, di ci fay bor, ak loo pertinent pertinent, da ngay mujj daanu, parce que nit ñi mënoo naxandoo ñëpp ci jamono yëpp. Man nga nax lenn ci nit ñi ci jamono yëpp, wala nga nax nit ñi jamono lenn ci jamono ci nit ñëpp, mais les deux à la fois mënul nekk.
Mënul nekk.
Moo tax affaire yi moom da ngay fexe ba tàggat sa bopp, yar sa bopp, ba doo parparloo. Loolu nag tolluwaay bu jafee yegg la. Ñi ko ñi man loolu bariwut. Moo tax sama benn baay bu ñuy wax oustaz Momar Diagne, niveau bu kawe la yor ci loolu, macha Allah. Maanaam da nga koy déglu ba bàyyi, doo xool, doo xam ne li def ci li def ci fay bor. Man damay wax ne parparloo kenn laa ko def, mu Yàlla suñ borom.
Yàlla suñu borom.
Maanaam ak li mu def, bu may wax Yàlla mooy ay malaakaam ak yonentaam ak yooyu. Kooku lu ñu wax cercle boobu ak ñooñu ñu mu ko àndal, ñi ko génn yonent yeeg mala lu Yàlla wax.
Par parloo laa cay demee. Du ma xool ndax nii la ko waroon a waxee wala nangam, ndax damaa xam ne moo ma bind, moo ma sàkk, moo ma gën a xam. En dehors de loolu nag, far sëñ Touba rek laa ko defal. Far, mais keneen ku dul sëñ Touba, damay féete ci yow. Bu nangamee ma ne nangam sëñ Touba nag, far googu ma ci kii yeggul ci par parloo. Tey jii, tey bu ma demoon ba gis ci yoon wi loo xam ne nii convaincre ma, dama koy dénoncer. Wala bu daree génn ko, dama koy génn. Te nag saa su may dund, Yàlla di ma gën a wan ne sëñ Touba waa ji moo tax ma ne moom laa faral. Mais féete moom mën naa koo def ak ku ne.
Voilà.
Noonu la demee quoi.
Effectivement, mu nekk lu am solo nga daal di koy wax. Ñu revenir at un peu ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi taxaw ba léegi dañ ci daal di taxawaat, mais ñu gis ne ci li nga xam.